Waa yaay booy, maman chérie, ma gën joon sama yaay ju baax ji, man maa la bëggal sama bopp. Waaw kay, ba ma juddoo ba léegi man yow référence laa la def, ngay femme de valeur, femme forte, macha Allah. Mi ngi noonu nag di yéeg ci avion yi di wàcc, njaboota la sonal. Aha, léegi nag Yàlla dafa def ni comme man maa la bëgg, dama am sama xew bopp. Xew waaw, ku may ñaan si, ku baax, ku ndeyam gërëm, ku liggéey, ku xale jigéen ñëpp bëggoon mu fëgg seen bunt kër, mu romb leen ñoom ñëpp ñëw ba ci man fëgg ma, ndax yaru gi ma yaru, réglé, digne, am maanaa ci sama bopp. Macha Allah nag terale ma 1 million, ne ma 1 million yi dama la ko jox rek pour nit ñi teg ci seen bët, mais lépp looy sol, muy takkaay, muy yére, muy lépp, maa yëkkati sama xaalis ñu ànd def shopping, ma jëndal la ko. Xew mi bientôt la, léegi ñu jàpp date. Léegi nag man li taxoon ma woo la yaay booy mooy damaa bëgg a jël lépp lu nekk ci organisation xew bi teg ko sa loxo, ndax xam naa ne doo coppati, nekkoo mère yooyu di coppati seen xaalisu doom di denc ci ruq ba xale bi dem ñu koy jëndee supp naan dañoo tooy. Yaa ngi dégg? Waa ji na jox na ma 1 million. Ah waaw, sa doom lañ jox 1 million. Nga ne dinga ma ci dolli la ak cum, maa la bëgg de. Léegi dinaa la woowaat parce que instant yi nii daa am ñeneen ñu ma war a woo, waaw, samay nit ñu am classe. Di nga ma rappeler ci gab bi nga ne nii ak li ma dama dénk la sama xaalis bi, ah sama yaay de valeur bi. Waaw d'accord maman chérie, ok, bonne journée, bisous bisous.
Waaye yéen, man nag kii laa gëj a dégg. Waaye As Njaay, yaa bon de. Yow ba tey maa ngi ci sëy bi. Waaw waaw, maa ngi ci. Ah, nu may def? Yee, bu ma laaj ñooñu, yow bii yaa garaaw de. Ah, yow it ma jëkkër ju ci normal bañu ma ko de, bañu ma wàññi ba juróom-ñaar. Ah, ñeenti jëkkër, loolu amul problème de. Moo yow dangaa fàtte liñ fi jotale woon maa ku njëkk gi, danga koo xamul. Problème la ñu am, ma damm loxo bi. Waaw, ki ci topp moo dimbali ma, yaayam la, yaayam laa amal problème. Mu ngoog, man xam nga rek samay feeb, man damaa tàngal ndox sotti, lii de laay def. Yow as jaaxal nga ma, yow dil fàtte sama njëkkee la, njëkkee yi la, xam nga rek ñoom dangay ree ba tas. Ah, ñoom xam nga ñoom groupe ku yàq dàq yàq jàpp la ñuy def, groupe ku yàq jàpp. Ma neenu leen rek def sama feem. Waaw wow, ki ma njëkk a jekku loxo ba laa dam, man rek maa ca toog. As ba ma gannaan ma ko mujj ki ki mujj ki dama ko defa gën a garaaw, damaa xam doom ba ñu am moom la gën a bëgg. May wax ak gone gi mu may tontu, tombeeg may génn, dama ko ne jàkk rek mu wax xalab ko ci armoire ba, moom it loxo ba dam, mu jël tabaxi sama yoon dajee ne. Waaw waaw waaw, ku ci ne am naa yow doom. Ñu ngi daara, ñu ngi daara. Ah, ñi ngi de, maa ngi nii naa ci jaamu Yàlla nag. Yow it tuub ya ma njëkk a def nag, ah yow it fag may tuub nag, xam nga njàddiri du wëy nga ñoo ñi ngi woon ma ko sam benn xel rek, dama ko bàyyi ci biir rek. Moo tax ma ne naa jàpp ci ñi ngi rek. Yàlla nattoo ma ci nag doom boo xamante ni moom maa ngi réccu daal. Xam nga doo jur ba pare di réccu, mais maa ngi réccu bu baax. Amul solo. Yow dama laa gëj a gis nag, gëj laa dégg. As Jaañ gore woo de. Ah, yow yaa ngi sa sëy ba ba tey. Ah waa, noonu la sëy moom, buñ la jàmbalee dégg cee jéem a toog. Man nag dama ko àpp woon ba ci juróom-ñaari jëkkër de, man bañu ma ci dara de. Yow yaa ma génn ci yooyu yépp sax nag, yaa ma génn ci yooyu yépp, yaa tax ma yem ci bii ne naa ci jaamu Yàlla yem ci. Xam nga ñu ngi moom dangay ree ba tas, mais nag garaaw. Ok, naa ko gérer, am benn problème. Ok, waaw waaw, dinaa ci rus nit ñi nag, wax dëgg Yàlla. Waaw d'accord, am benn problème. Yaa ngi sa sëy yow it, yow yaa ngi sa sëy ni ngay muus. Waaw, noonu la de, jaamu ci Yàlla boo kenn sëyatul ndax góor ñi. Ok, merci beaucoup Astou.
Nuyu ma Bijou bu baax. Ok. Ay waay, lii laa namoon nag.
Yaay, kii yow la.
Lan la? Du man.
Yow li nga fi wax nii da ngay lépp wala da ngay wala scénario la wala lan la? Ñeenti jëkkër laa dégg ak ay doom ak yow ñoo rey ak ñoo toj seen bopp ñoo. Yow yaay, est-ce que ça va? Wala kii da ngeen doon fo?
Man damaa dépassé fu may fooy. Yow soo ma xoolee xam ni sa yaay dese na dangar. Màggetum jinne lu mu ñaaw ñaaw du bàyyi ngelaju. Damay stand by ak yow.
Yow yaay, yaa taxaw fii nga ne yow man sama papa rek nga mës a sëyal te man kese nga am ci doom de. Yow yaay, double visage bi mooy lan? Expliqué ma.
La nga yor double visage moo tax boo yoroon benn rek doo mës a xam li ma jaar fi ma jaar. Mais comme da nga yor double visage, dama lay won ni ndaxam yaa ko mën a yor yow miy doom asta man miy ndey pour nga jël say garde ci man.
Dam tox ay dam loxo ay yey nopp yaay.
Eh bu kaay.
Eh, Azo.
Non, bu ma Azo, loo may gisee di teggi?
Non, mais damay dem ci.
Déglu ma bu yow booy vrai traître nga yow booy, ndekete jaam nga yow. Booy yow man ngay kuyone, man ngay kuyone booy di ma arnaquer. Non booy, yow tu n'es pas sérieux quoi. Booy yow fi ma jaar ak yow yëpp, yow est-ce que di nga xalaat? Ah man sportif laa booy, yàgg nañ man ak yow, yoo xam nga dil bu nekk seq nañ ko, lu ne defal naa la ko. Ah man li ma metti mooy sama 1 million bi nga jël nar ko takke soxna si quoi. Man loolu rek moom ma metti. Mais je vais te dire une chose, gis nga tey sa bakkan laay jël wala nga jël sama bos, sama xaalis fu mu dugg di nga ko génne, lu leer laa la wax.
Eh, teggil sa loxo.
Ay teggil sa loxo yooyu amu ci, xoolal.
Assane, teggil sa loxo. Yow nan ngay nekkee ci koñ bi di jël nit ñi di leen poñe? Affaire de sauvage yi mooy lan? Benn affaire laa lay wax. Nga koñ bi yow yaa fi dëkk, man dëkkuma fi. Man defuma dara ci dëkk bi lu ma nit ñi di ŋawti ŋawtee. Yow ci sa bopp yow responsable nga ci dëkk bi, yor nga entreprise fii, am nga fi ay employés yu lay liggéeyal. Gars yi gis la ngay poireauté, ah topp ci ginnaaw benn xale bu jigéen guddi gi nga leen di yëndu, ah topp nit ki nangu woo koo bàyyi, yaa ngi yàq sa der. Booy, ressaisis-toi. Benn affaire nag laa lay wax, gis nga yow da nga am image booy protégé. Boo deful nànk di nga xëy gis sa bopp ci réseaux sociaux yi. Te réseaux sociaux yooyu man personnellement maa la fa nar a yóbbu wax ni danga may harceler te yaa nga may topp ndax jigéen, te yaa ngi topp benn jigéen ba àndoo ceeg seeg sago. Te boobaa di nga xam sa famille, say employé, say am di jàmm, say collègue ban considération la ñu am ci yow. Et d'ailleurs naa la xamal benn affaire: dem naa gendarmerie nationale, dem naa armée section commando, samay gaañ lañ, déposé naa fa une plainte ni leen lu ma dal fan yi Assane Dieye la jox la sa jox naa leen say filiation, xam naa la, wax naa leen fi ngay liggéey, wax naa leen fi nga dëkk. La moindre chose, même si une mouche me pique, on va venir te cueillir. Lu leer nag laa lay wax.
Yow booy, yow vrai jaam nga quoi. Yow booy, yow sa jikko bi ni nga mës a mel quoi. Man foogoon naa sa changé nga, mais je vais te dire une chose: tu m'auras devant toi. Yow di nga xam de quel bois je me chauffe. Mais c'est bon.
Tu m'auras devant toi, di nga xam de quel bois je me chauffe. Avec cette chaleur, yow ngay chauffé wu encore dans le bois. Mais c'est quoi ce problème? Man fi mu toll je suis dans le frais, dem tëdd ci ay pooju faat ki nii mu may raay di ma wutal njar mu sedd, ma jël sa 1 million jox ko. Mais affaire bi lan la? Beñe bi nga doon wut, beñe bi borom beñe bi man la bëgg. Mais c'est quoi le problème? Gis nga dans ce pays là bu fekkoon ñëpp def nañ ni man, problème du am. Ku bëgg a jël sa gel nga teg ko dil, jël xaalisam yóbbee ko warigar. Man j'ai trois facettes: su ma neexee dof, su ma neexee nekk nit, su ma neexee teg di jàll.
Papa, waaw, sama yaay li muy wax lan la?
Man maa toog di wuyu téléphone de ba pare mu am ko muy woo, xaw ma kan la, xaw ma ami d'enfance am la, xaw ma naan ko bii mooy sama quatrième mariage, sama doom yi nekk fee, sama yorom yi nekk fee. Waa papa, kon yéen da ngeen maa nëbboon ne sama yaay bii mooy quatrième mariage am ba pare am na feneen doom. Yaa ngi dégg? Ma ne xaaral ma ñëw laaj sama yaay daf may nax wala lan moo tax muy wax loolu daal. Papa, dimbali ma.
Kiné, Binta la wax lii?
Loolu dina ma wax.
Binta tooñ na ma. Binta tooñ na ma ba ci kanamu Yàlla. Lii waroon la ko woon teel a wax.
Papa, loolu dëgg la ah papa?
Kiné, sa yaay ba ma koy takk man fekk na mu sëyi sa yaay.
Lan?
Sa yaay am na juróomi doom.
Buy sama ndey, loolu dëgg?
Ok, première sëyam, bien vrai que dëgg la, ba ñuy tuut tànk laa ko doon gérer, waaye benn bambara bu ñuy wax Boubacar Seye bi moo ñëw foqal ñu ko sama loxo, jël ko mu am ak moom ñaari doom.
Oui.
Am ci Kura Bambara ak Khady Sarr. Mu tas ca sëy boobu, siyaat ak El Hadj Diallo, am ci Ndey Diallo ak Khady Diallo. Ci laa koy soog a takk ba mu tasee.
Papa, ah ñooñu.
Am nga mag nag de, am nga mag. Ki nga topp ci moom, yéen ñaar kiif kiif benn ngeen benn. Waaye ba mu juddoo ba fer ci laa ko jël jox ko soxna Ramatulaay, mooy jabaru colonel Biram Dieng, moom laa ko jox mu téye ko. Waaye yéen ñaar kiif kiif ngeen, yéen ñaar mënu leen boon bokk nekkandoo ci kër gi nii, may maîtriser lépp. Yow nag mënuma laa sànni ndaxte sama tante Kiné booy laa la tuddee di sama yaay, loolu tax ma téye la ci kër gi. Waaye Binta mere naa ko de, waru la ko woon wax léegi de.
Mais papa, yéen yaa sama yaay, yéen a yàgg a toog fii ngeen ma fàkkee ne yéen dong yow rek la ñu am ci doom, yow kese, yow doom pa yaay. Sama yaay naa ma man sa papa rek laa xam, fàkkee ne foo sëy dem fa toogal ba dee ne sama yaay am na ñeenti jëkkër ak juróomi doom. Papa, wuy sama lii duma ko nangu
Yow sama yaay laa la tudde, sama yaay Kiné booy laa la tudde, moo tax ma téye la fii ci kër gi.
Sama papa, lii jaral na ma xaru laa, jaral na ma xaru lii.
Déet, Kiné, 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 jaru ko Kiné. Ñëw sa yaay fu ma génn neex na ma. Waaw, dama ngay comprendre yow bala ngay xam-xama di xaw laa rey, da ngay jaay reewande rek. Kii dinaa gis Binta ñu gën a pincé fii jàpp fii. Waaw, dama ngay comprendre. Etu etu tu. Suñu borom lu ko soob rek moom lay def. Dëgg la, xam naa ni yaa ngi ci tànk yi nañ ñu yare woon, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, mag jiitu rakk topp ci. Yaa ngi ci tànk yooyu ndaxte loolu la ñu yare, loolu la ñu xam. Lépp lu gis rek ci nettali lay mujj, waaye dañuy ñaan Yàlla na doon nettali bu rafet. Dëgg la, xam naa ne jox nga ma cër te loolu la ñu yare. Li ñu yare mooy mag jiitu rakk topp ci, te yaa ngi ci tànk yooyu. Waaye nag damaa bëgg nga xam ni sa genn wàll tamit yow yaa ko moom, waaye genn wàll ci des say ñooñ ñoo ko moom. Adduna amul solo. Suñu borom sax dañ koy tooñ, jéggal la ko, mu jéggal la. Kon ñun nit ak nit, nga xuloog nit 3 weer rek laa la wax, 3 weer tuddantewu leen, kenn ku ci wàcc liggéey, suñu borom dina la sifaay ndax xuloo boobu. Adduna amul solo. Dama lay ñaan te xam naa ne lu ma la wax sa ñaan nga may ma ko, parce que jox nga ma cër bi, xam nga ni sa mag laa. Waaye nag boo gisee détails yi nga xam ne affaire jigéen ñi, nga xam ne li fiiraange la rek, fiiraange la. Te ku bëgg nag fiir, booy ànd ak jigéen ñi te fiirewu la, nga war ngaa xoolaat sa bopp, war ngaa xoolaat sa bopp bu baax a baax. Indi naa ko nag, waaw.
Tàgguwuma la de. Te dégg na moom li ma ko wax bu baax a baax. Ndaxte borom kër gu nekk kàddoom la am. Kàddoom la am. Doo ma yaakaar ba pare nag yépp ma. Damaa bëgg nga giif. Jéggal ko, may ko deuxième chance. Te xam ne àdduna amul solo. Te Fatou mi da laa bëgg te yow noonu nga ko nobe. Xam naa boobu, xam naa lépp. Mi ngi fii rek ci biir. Fatou! Fatou! Waaye yow, kaay yow ngay lem-lemal nii. Kaay! Ah? Buñ la wooyee nag da nga naan naam. Ah? Jeex na, jeex na. Ngay tristal nii. Damaa bëgg nag nga xam ni kii sa borom kër la. Damaa bëgg nag nga xam fi ngay teg sa tànk. Yow waye di affaire waye di noonu la ñu mën a dale. Sa wujju di la monter, di la monter ci sa kaw borom kër. Pour lan? Pour lan? Ah, xam naa saa waay am na xadar trop nag, parce que bëggul ko ko yeb. Waaye nag attention, respecté li ma lay wax te dégg ko, am fu la sa bopp. Damaa bëgg nag, mi ngi nii toog, nga jéggalu ko. Te erreur yii bañati laa dal. Du dëgg? Dégg nga la ma la wax bu baax a baax. Ibulaay, photo songo.
Baal ma àq, dootul am.
Ibulaay, kii yow lay waxal nii.
Yow lay waxal yow bi. Xam nga liñ ñu yaree la. Magay jiitu rakk topp. Ba tax na loo ma ñaan te mayuma la ko, damay am problème. Du dëgg? Parce que damaa xamul man ban waye di laa ko wan ba mu tax mu dem ci wujjam, wujjam conseiller ko ne ko demal nga ñaan baat. Sa pire ennemi bu ko waxee bu ko waxul.
Dëgg la.
Pire ennemi sa wujju la. Mu conseiller la nga ne direct waxaasu kërëng kërëng, mu jiital la nga ñëw toog fii, moom mu toog fii, nga toog fii, ñëw tiim ma, nijaay, ma ne ah, ma ne la may ma baat. Ma ne la li ngay wax nga ne ma awma ci dara, may ma baat. May naa la.
Déedéet.
Dem nga.
Déedéet.
Yanooti nañ la indi la, mais bii mooy dernière fois. Cette fois-ci moom ça y est. Billahi wallahi ça y est. Boo génnaatee si kër gii, boo fanaanoo keneen rek keneen nga fanaanool, mais pas man.
Ibulaay, dama lay wax ay nettali, ay kii ak yooyu yëpp, xam nga day Dëgg la, dëgg la, histoire bi xam naa ko.
Nettali mooy dama koy wax histoire.
Xam naa ko te moom mii ump ko. Kii mooy première facette. Te fase ñett la. Bu ñaaree ba mu ñett, du baax ci yow. Match ba tas na.
Dernière mission la.
Kon góor
beneen bi ci topp mooy li taxoon ñu woo ma fii taaj ma, ma ñëw toog, ñu ne ma dañ naa leen may baat. Mooy la doxaat laa doon def, nee na ñoo yaay, loolu lañ wax, moom lañ ma jiiñ. Léegi damay takk ñetteel.
Mu ne?
Troisième femme laay takk.
Ibulaay, waxuñu ay waxu troisième femme, ay takk ñetteel. Ibulaay.
Parce que sutura weesuwul man may doxaan nëbb leen ko. Kon xam nga respecté naa leen. Léegi ñoom bu ñu demee ba wi di bàlle ko xuloog man, lan moo tax a dem sa kër yaay nga ne ah man kat dama sama jëkkër da doon doxaan may ma baat. N'est-ce pas loola? Léegi nag sama jëkkër takk na jabar, wax leen ko, wax leen ko, mujjee naa takk ndaw sam doon doxaan.
Yow xoolal, amoo loo wax, noppi rek.
Wax leen loolu.
Noppi rek.
Ñi nga waxoon ni da nga am problème ak sa jëkkër, nee leen sa nijaay takk na.
Ibulaay, Ibulaay, looy doyee ñetteel?
troisième.
Lan ngay doyee ñetteel? Kii mën na ñett ba ñeent, Ibulaay.
Yow am nga conseil ci loolu, looy doyee ñetteel yow?
Man sama ñetteel ba, Yàlla def na li gën.
Ay.
Yàlla def na li gën.
Bii nag.
Ibulaay, xam nga lan la, xam nga lan la, déglul. Waxuñu man sama problème. Seen problème yi ñaar la ñuy wax, li ci moom laay lijjanti nii, mais du samay mbir.
Ah, damay takk, damay takk, c'est kenn mënu ci dara. Loolu moom c'est automatique sax. Loolu wax dëgg Yàlla, ñoom ñii sax xam nañ sax c'est automatique.
Ibulaay.
Kenn du ma ci doxaani la. Léegi dem na ci kër ñetteel bi kay la ñuy wax, moom kay loolu c'est déjà réglé.
Dëgg la, dëgg la, tu as droit à quatre femmes.
Bien sûr.
Waaye nag nànk tamit méttiwul. Xam nga lan la? Damaa bëgg nga wax ak sa soxna si.
Ça y est, moom kay jubóo nañ sa bopp, amul problème.
Ah?
Ah, loolu liñ doon wax jox nañ ko ba pare kay sax.
Li ci des nag, yaa yor sa cëggalu guy, yaa yor sa cëggalu guy de. Yaa xam ni ngay régler sa biir néeg. Du dëgg? En douceur nag.
Góor moom moo xale la yem, boo ko naxee rek neng nengal ko rek da nga koy moom. Li bon kay mooy brutal bi. Ah, loolu mën naa ñàkk, yow doo nitu fitna, du dëgg. Naxtaanal ak sa jëkkër. Yàlla def na li gën, góorgóorlu, dégg nga Ibulaay, nànk rek.
Waaw, maa ngi ci, man kay aw ma problème, man moom ay détails yooyu moom wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Këccët ma ci, ça va, man moom aw ma benn détail. Mais problème bi mooy troisième femme moom dama koy takk, voilà.
Nga ne dangay takk ñetteel. Yow laay waxal, tontu ma.
Ma ne xuloo la, xuloo loo jekku moom ngay wax. Yaa ngi dégg li may wax? Li nga sentir moom ngay wax, looy wax pour dominer kay moom lay wax. Wax naa ko, wax naa ko.
Li nga wax ne yépp waxuma ko de. Dangay takk wala takkoo?
Déedéet, takku ma.